Bul jiital dara silib du sunna silib. Moo tax am na ci ñoom ñoo xam ne duñu sol silib parce que nee silib du sunna. Day gis, waaw, da gis magum jëm day dox nii di waaxu, lépp di yëngatu ci kanam, këjëx këjëx, muy lëfër lëfër yi def bëgg wax ñu la melokaan bi la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu tedd ma mel.
Wallaay ak
Te du dëgg, ay fen la. Yéen melul woon noonu. Jàkka ji bu mu am motif, bul julli ci si jaada parce que yonent bi def, yonent bi musu ko def. Donc yooyu yëpp, ceebu jën bu xonq.
Ak war ci mbaam.
Bidaa la.
Ak war ci mbaam yi.
Waaw, musu yonent bi daaw ko lekk, yonent bi lekkul ceebu jën bu xonq.
Dëgg Yàlla.
Bidaa la, ceebu jën bu xonq ku ko lekk rek yaa ngi ci bidaa, bidaa ngay dund parce que.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Donc soi-disant professeur Madiama, donc yow dañ lay laaj lan mooy bidaa, nga naan ay silib bidaa la, ceebu jën bu xonq yéen daaw ko lekk bidaa la, yéen daaw julli ci sijaada loolu bidaa la. Li mooy wane ne kànka nga xamoo lu bari. Bidaa boo ko déggee mooy lépp loo xam ne dañ koo sos ci diina ji, jàppee ko ab jaamu Yàlla. Su boobaa du doon jaamu Yàlla, bidaa lay doon. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ci xadiis suñu Aïcha mu ne: man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu, mu ne fa huwa radd. Képp ku sos ci sunu mbir mi loo xam ne bokku ci woon, nee na fa huwa radd, na ngeen ko ko delloo. Waaye mu ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Képp ku wax wala mu yokk ci mbir mi lu ci bokkuloon mbaa mu jëf ci lu ci bokkuloon, nee na fa huwa radd, na ngeen ko ko delloo. Ak ku mun a doon ak dayoo bu mun a am nag, garaat bu mën a am ak fu mu mën a tolloo, dañ ko koy delloowaat, soxla wuñ loolu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla ne: wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuhaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du waxee bànneexu bakkanam, lépp lu mu wax man maa ko wax. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ne wa sarrul umuuri muhdasaatuhaa, maa ngi leen moytandiku loolu lépp loo xam ne dañ koo yokk ci diine ji. Waaye fa inna kulla muhdasatin bidaa, neen lépp lu ñu yokk ci diine ji, lépp lu ñu yokk nee na bidaa la. Waaye wa kullu bidaatin dalaala, nee na te bépp bidaa réer la. Waaye wa kullu dalaala fi naar, te bépp réer nee na safara lay jëmee. Waaye uti ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am problème bu rëy bu ci am. Yàlla tëkku na ci ay nit ci aaya yu bare bare, waaye dañ ci indi benn rek ngir bañ vidéo bi gudd. Suñ Borom ne: wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, nee na képp ku juyoo ak yonent bi ginnaaw bu la leer leen jub bi, waaye nee na wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, nga jël benn yoon bokk ak yoon bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon moom ak ay saxaabaam, nee na nu wallihi ma tawalla, dañu lay méngale ak li nga méngaloon sa bopp wala ki nga méngaloon sa bopp. Waaye kooku ak nu mën a toll ak garaat bu mën a am, wa nuslihi jahannam, dañ lay boole ak moom sànni ci safara jahannam yow saa'at masiiraa, te delluwaay boobu dafa ñaaw. Comme Yonent bi salaa salaam lépp lu mu wax ci diine nañ jàpp ni loolu Yàlla moo ko wax, ndax Yàlla ci boppam moo ne ko walaw taqawwala alaynaa ba'dal akaawil, nee na ko bis boo yokkee ci mbir mii wala nga boo ci waxee lu ci bokkul wala nga wàññi ci lu ci bokk, waaye la axasnaa minhu bil yamiin, dañuy jàpp sa loxo droit, summa la qata'naa minhul watiin, te dañ lay rendi yow Yonent bi, dañuy tàqale sa buli gi.